Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu rafetlu ni ngeen àndee ak suñuy programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ca gën a fës moo di mbirum ñaari député yi di Massata Samb ak Mamadou Niang, ñu convoqué loon tey ji ci division investigation criminelle. Ña nga ñu tëye ci garde à vue. La ko waral moo di ñoom ñaari député yi dañoo nanguut a tontu ci laaj yi nga xam ne enquêteurs yi ñoo ngi leen koy laaj. Mbirum immunité parlementaire la ñu ne moom la ñu amee. Bala ñuy wax dara kon dañuy jaar fa ñu war a jaar ba nuppi. Fàttali ne tey ji suba ca lañ leen convoqué woon. Député yi fare ci kujje politique gi am motion de censure bu ñu xëy déposé tey jile ci talaata ji. Loolee gannaaw déclaration politique générale bi nga xam ne Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal, def na ko naka démb. Donte sax constitution ak règlement intérieur nangu na ko, waaye ci seen gis-gis ñoom député yi fare ci kujje politique gi dañoo gis ne daal bari na fa yuñ ko doon séntu yoo xamante ne ji kon yeyul yàbbi ci. Coordination gi jaboote association yi ëmb ñi yëngu ci presse bi fas yéene yokk seen jéego ngir ñu libéré, génne Pape Alé Niang ci kaso bi. Moo tax tey ji cib jano bu ñu doon amal ak taskatu xabaar yi la ñu xam leen ne muy àjjuma di alxemes, mboolem lu di yëngu-yëngu gouvernement bi ñoom dañu koy dumuy, maanaam dañ koy boycotté, duñu ko couvrir li fekk bàyyi wuñu Pape Alé Niang. Li ñu bëgg it moo dina nguur gi bàyyi xel ne Pape Alé Niang mi ñu téye ci kaso bi mu nekk ci grève de faim daanaka 15 fan, lu ko dal rek loxom nguur gi génnu ci. Loole mbokk yi moo. Nuyuwaat leen, delluwaat rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjëwoon ci bopp bi la ñuy duggee ak yéen ci yàq léegi doore xibaar yeeg lu ñeel mbirum ñaari député yi am lante ak yoon, mu di député Massata Samb ak député Mamadou Niang. Ñu leen di toppee fitnaal guñ ne dañ ko fitnaal député Amy Ndiaye Gniby ci Assemblée nationale la woon. Ñoom ñaari député yi, division investigation criminelle xëy leen convoqué tey ji. Ña nga ñu tëyee ci garde à vue. Li tax bokk na ci li ñu bañ ne duñu tontu ci laaj yi ñii di enquêteurs yi ci xibaar yi ñu mujjee jot, ndax dañu ne daal mbirum immunité parlementaire moo tax kon duñu tontu ci laaj yi ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy enquêteurs yi. Ca woyule wàll nag, ñii di seen naataangooy député fas yéene taxaw temm kon ngir jàppale leen, mu di député yi fare ci kujje gi, ngir ñu jàppale leen ba ñu yoon bàyyi leen. Ñu waxtaanee leneen, mu di député yi opposition bi. Ñoom it tey ji dañoo xëy kon dem toogaanu ji bureau investigation, division investigation criminelle, ngir jàppale seen naataango yi. Ni ma ko waxee, ñu teewlu kàdduy député Babacar Abba Mbaye. Am nay kàdduy leeral yoo xam ne dénk na ko Fatou Bintou Konté.
Je pense que leur place, c'est pas ici. D'abord parce que c'est deux parlementaires qui se sont battus à l'intérieur de l'hémicycle en pleine session. C'est pas la première fois que ça se passe. Maintenant, il faut pas que les gens nous imposent un sentiment de victimisation, soi-disant que c'est un homme et c'est une femme. Ndax booy wut wayadi ak reewande, mais assemblée am na benn bokk seen ay député yoo xam ne, mais loo ko jëndee am nañ lu ko raw. Nekkul fa lu saaga ñu, xas ñu, wax ñu wax bu ñaaw, parce que pour ñoom wax opposition wax bu ñaaw mooy déstabiliser ñu wala def ñu loo xamante ne dinañ ñëw, parce que ñoom gëm nañ ni actuellement mën nañ def lu tax askan bi juboo ak ñoom, parce que ba tey nanguwul seen biir xel ak seen biir xol ne ñoo gagné élection législative yi. Te incha Allah bu soobee Yàlla dañu am mbetteel 2024, parce que nag ñu gagné la Dakar, gagné la Pikine, gagné la Guédiawaye, gagné la Ndar, gagné la Touba, gagné la Mbacké, gagné la Ziguinchor, gagné la Kaolack, nga ne da ngay gagné élection Sénégal, mooy yaa ngi fooyee sa xel. Te ñun nag on est sérieux, def nañ mission bi ñu waroon def. Tey je pense que démb ci DPG bi sénégalais yëpp seetaan nañ DPG nu demee, xam nañ la différence entre les deux groupes parlementaires. Li si des nag mooy ñun nangu nañ, gëm nañ Yàlla, li ñuy wax daañ ko def ci ngor, ci yar ak ci teggin, mais lu dëgg du yoon nañ ko mës a nangu fii. Et incha Allah bu fekkee président assemblée retiré wul PV, parce que démb bind nañ ko pour dénoncer son PV, bu fekkee retiré ko wala dañu bëgg jël suñu mandat député suñu collègue yi, incha Allah daañu ñu dégg. Mais PV bi c'est à charge. Xam nga mënoo toog, ñun gis nañ ñun li fa xew, mais mënoo bind benn PV nga ne le député Massa dafa jékki-jékki rek wàcc ci pupitre bi dem fekk Amy Ndiaye dóor ko. Mais lan la ko am Ndiaye wax mu dóor ko? Nga ni jékki-jékki Mamadou Niang ñëw fekk mu taxaw mu weex ko. Mais ñëpp gis nañ ni Amy Ndiaye moo ŋàbb ab chaise songu songu Massata, kii dóor ko coup de pied de riposte. Loolu mooy PV. PV mooy da ngay relater li xew foofu, mais doone diw li la def ak diw li la def, et c'est pas qui est pas normal. Te li may njëkk dénoncer mooy que président moo doon taxaw ne leen parité amul parlementaire homme, amul parlementaire femme, fii yaakaar des parlementaires. Et puis li ñu doon xaar ci moom mooy par rapport ak ni ñu ko falee mu am de la hauteur, nekk kiy defar le pouvoir législatif. Tey 14e législature bi bu yàqoo wala bu jagadee, mais du Abba la jagadi wala Guy Marius Sagna wala Abass Fall, dafay jagadi en commençant par son président qui a été très mal élu. Kon nag moom moo waroon defar.
Mu moo doon jubóole, moo dajale ñëpp, et je pense que wanewul loolu moo tax.
Ñu dem division investigation criminelle, ànd fa ak Aminata Mbare Sow ngir ay xibaar yu jëm ci ñaari député yi ñu fa convoqué ci suba ba léegi, mu di député Massata Samb ak député Mamadou Niang, di député yu fare ci parti PUR. Aminata Mbare Sow, maa ngi lay nuyu. Ay ca luy xibaar bi mujj ci mbirum ñaari député yooyu?
Xibaar bi mujj ci ñaari député yooyu mu Samb, mën nañu wax ne tey jii fële ci division des investigations criminelles la ñuy fanaan, ndaxte ñu ngi fa woon ci suba ba léegi ngir ñu enquêté leen ci xeex bi nga xam ne amoon na foofule ci Assemblée nationale. Waaye ñaari parlementaires yooyu leen nee nañu ñu yey yàpp ci mbir mi, ndaxte fi mu toll nii dañoo amee lii ci mbalaanu kiiraay, maanaam immunité parlementaire. Kon mënuñu wuñ benn kàddu ci enquêteurs yi. Loolee nag ca suba la woon ak léegi ñu ngi foofule ca division des investigations criminelles. Ca mujjantal ga ci làmminu seen avocat di maître Adama Fall ne enquêteurs yi dañ leen téye noonu, maanaam position de garde à vue. Position de garde à vue nag mën na am 2 fan. Pour le moment ñu téye leen foofu en attendant ñu xam suite bu ñuy jox dossier boobule.
Voilà, mi ngi noonu, Aminata Mbare Sow la woon en direct foofee ci locaux yu division investigation criminelle ngir Télévision Futurs Médias. Député yi faree ci kujje politique gi xëy nañu tey ji talaata ji dem déposé ji ab motion de censure. Loolee gannaaw déclaration politique générale bi nga xam ne premier ministre Amadou Ba def na ko naka démb. Ci seen gis-gis, nee nañu dëgg la, constitution bi ak règlement intérieur bu assemblée maye na ko, waaye daal ca waxtaan waak la mu fa siiwal nii xibaar da cee bari yoo xamante ne ji gisuñu ca lañ ca doon sëntu. Fatou Bintou Konté Diafra Ba ci ay leeral.
Député yi nekk ci opposition bi dañoo déposé tey ci suba si ab motion de censure gannaaw ba ñu amalee déclaration de politique générale du premier ministre Amadou Ba, mu di procédure boo xam ne li nga xam ne moom moo di suñu constitution ak règlement intérieur Assemblée nationale nangu na ko.
Ni ñu ko définir article boobu mooy motion de censure daal, buñ ko defee mooy pour wane ne d'accord ak gouvernement bi. En général, opposition moo koy def contre le gouvernement en place pour wane ne d'accord ak politique bi nga xam ne moom le gouvernement di def. Donc mun nañ xam, mun nañ nangu ne bi nga xamee ne premier ministre def na déclaration de politique générale ba pare, opposition bi li mu ko tontu mooy motion de censure.
Ñoom député yooyu nga xam ne ñoom ñoo bokk ci kujje gi nag déposé ab motion de censure, dañu jàpp ni la ko waral moom moo di li nga xam ne moom la premier ministre Amadou Ba wax démb dalul dara seen xel.
Mu am ay questions yoo xam ne ñu ngi ko doon xaar, mooy ay questions sur l'état de droit, des questions sur l'état de notre démocratie, des questions sur la justice ñëwu ci, des questions sur les différentes formes de souveraineté politique, dañu war a moom suñu bopp, alimentaire, dañu war a dundal suñu bopp, économique, dañu war a moom suñu koom-koom bopp. Dégguñu ko ci, te loolu la Sénégalais yi bëgg ñu wax ci.
Moom député Abass Fall bi sax jàpp ne motion de censure bi bu ñu deful ndànk dana jàll, ndax 14e législature bi nii jàpp na ne lépp xaj na fi.
Mais mën na jàll parce que 80 la ñu ñun dans l'opposition. Sénégalais yi ñu fi indi, am na ñett ñoo xam ne ñu ngi ci opposition, ñu ngi ci ñun. Mimi Touré moom, wax dëgg Yàlla, moom jarul sax ñu koy xalaat, moom mu ngi ak ñun. Donc ñu léegi 81 la ñu, 81 la ñu.
Ki nga xam ne nag moom moo di maître Ousmane Seydi, ab avocat, jàpp na ne motion de censure bi nga xam ne opposition bi déposé na ko, wallahi jaru ko woon na.
Te ñëpp xam nañ ne Sénégal benn session la assemblée am, benn session unique la. Donc boo déposé tey motion de censure, ñu wote ko fii ba déwén doon mun a déposé beneen motion de censure. Loolu mooy lan? Mooy tey bu ñu voté woon, bu ñu déposé motion de censure, même bu ko assemblée bi voté, démission, gouvernement bi démissionné, président Macky Sall mën na reconduire le même premier ministre, reconduire les mêmes ministres fii ba fin juin, kenn mënatul déposer motion de censure.
Ñu déposé ko ci mardi bi moom motion de censure boobee, di xaar nag ñu yëgal ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di gouvernement bi ci 48 heures. Député yi fas yéene delluwaat fee nga xam ne moom moo di pencum ndaw réew mi ci jeudi bi amalaat yeneen i débat.
Coordination des associations de presse fas yéene yokk seen jéego. Seen bëgg-bëgg moo di Pape Alé Niang mi ci kaso bi ñu daal di koy génnee. Tey ji bi ñu janook taskatu xabaar yi la ñu xam ne dogal bi ñu jël mooy alxames ji di ñëw ak àjjuma ji di ñëw, mboolem lu di yëngu-yëngu gouvernement bi duñ ca dem, maanaam dañu koy boycotté. Ñi nga xam ne Pape Alé Niang mi ñu téye ci kaso bi, nga xam ne boobaak léegi def na fa kon ñeenti, def na fa kon boobaak léegi yàgg na fa, mi ngi ci grève de faim boo xam ne grève xiifal bopp 15 fan ma nga ca. Ñuy xam le nag lépp loo xamante ne ji dal na ko dal, ñi jiite réew mi nañu xam ne kon ñoom ñooy njàkk.
Convention gi jaboote jeune reporter yi ci réewum Sénégal, ñoom it lu toll ci 25 kilifa yu ràññee lool ci wàllu média moom la ñu kon sargal tey jii kon ci ngoon gi, muy ñaareelu édition ndaje mi di sargal presse. Dellu siwaat nañu it ci li war a doon responsabilité taskatu xabaar, condition yi nga xamante ne ji moom la ñuy liggéey. Dañuy ànd ak kii di Maymouna Ndiaye ak Modou Diop ci ay leeral ci suñu yeneen jotaay xibaar. Kon dees na leen ko toppal. Waxtaane leneen mu di rapport bi bàyyeekoo ci Cour des comptes jëm ci anam yu ñu yore woon koppar yi ci jamono yi mbas mi. Ki nga xamante ne ji moo newoon jamono porte parole comité suivi fonds force Covid 19 di xam ne organe kuréel googu nga xamante ne ji général François Ndiaye moo ko jiite woon, lu aju ci mbirum li ñuy wax ci boobile rapport bari na ñoom it yuñ ca gis-gis yoo xamante ne ji am nañu ko ca. Momar Ndaw la ñuy déglu ci micro Chérif Dia.
Waaw, ñun rapport comité de suivi bi, li nga xam ne moom la génnee, le rapport bi Cour des comptes génnee benn la, bettuñu kon. Donc ñun rapport Cour des comptes bettuñu, parce que li ñu waxoon ci rapport, suñu rapport ñun comité de suivi, moom la Cour des comptes wax, gën ko faram-fàccee. Ñoom nag ay tribunal la, maanaam ay juge lañ, la nga xam ne ñoom lañ mën, ñun mënuñ ko. Waaye ñun wax nañ ne am na ay jënd yoo xam ne amul bon de commande, am na jënd yoo xam ne bañ ko livré amul papier livraison, ak i rëq-rëq yu bari. Am na sax ministère boo xam ne la nga xam ne moom mooy xaalis bi nga xam ne moom lañ leen jox pour ñu jënd ay ndimbal jox ko askan wi, dañoo dem jënd ay ndimbal distribuer ko ñooy liggéey foofu. Te ñooñu nekk nañ ñoo xamante ne bii dañoo am seen salaire, kon waruñoo bokk ci ñi nga xam ne mbir mi day ñëw ci ñoom. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ gis ci mbir mi. Beneen bi tam, Cour des comptes mu ngi ci liggéeyam, na def liggéeyam, na def liggéeyam. Loolu daal mooy li ñuy xaar ci moom. Lii am solo nag mooy mu nekk ay jàngat yoo xam ne pour beneen yoon, lépp loo xam ne dañ koy def pour mu yombal askan wi mbir mi, ndax xam nga buñ topp.
Askan wa yeewoo ca Fass, seen poste de santé ba fa defaraat nañu ko tey jii, kon ca la ñu ko ubbi. Mu di lool ñu bari ci askan wi yàgg nañu ko bëgg, ndax daal ndimbal luy baax ci ñoom. Ñu jàpp ne nag ab lëkkaloo boo xamante ne ji mairie ba séq na ko ak PADES ak UNFPA yi, UNFPA, lii moo tax kon yëf yi mën a jàppandi. Docteur Mati Diop mooy médecin chef district sanitaire bu Dakar Sud. Amadou Ba la ci dénk kàdduy leeral.
Dañ ko def pour population Fass, pour que Fass ñoom ñëpp ñu mën a ñëw utiliser service yi. Donc service yi di nga gis ni lépp am na fi. Xam nga poste de santé dafa am loo xam ne moo fay nekk, mooy prévention d'abord, des services de prévention moo am solo, parce que li ñuy wax souvent mooy mieux vaut prévenir que guérir. Et au-delà de ça, fii dina am ay consultation, donc consultation xale, mag ak maanaam troisième âge. Lépp lu nga xam ne moom lañ fi war a def ci poste de santé am na fi. Mais aussi li gën a am solo mooy maternité, parce que dañu nekk ci ay efforts yoo xam ne ministère de la santé daf ko def ci wàll la mortalité, la lutte contre la mortalité maternelle et néonatale. Donc tey jii dañu nekk loo xam ne lu ñu neex la, loo xam ne lu ñu su mbégte la su ñun. Maternité bi ubbi, képp koo xam ne fii war na lor ci biir gox bi, nga xam ne dina mën a ñëw utiliser service bi. Donc maternité bi dina am, dina fonctionner 24 heures sur 24. Ñun en tant que personnel technique, lu ñuy ñaan mooy que personnel bi qualifié di offrir soins de qualité, mais aussi la disponibilité 24 heures sur 24, parce que Covid bi mu fi jaaree dafa gis ni am na lu mu fi def. Dañu bëgg encore population bi gën a am confiance, redevenir encore vers les structures sanitaires ñu soigner.
Ndendoori ga ca département bu Kanel, askan wi ñoo ngi ci jaaxle. Sabab li moo di ndox mu taañaañal wutali seen dëkkuwaay, bàyyiwul dara mu di jur gi. Am na it ay tool sax yoo xam ne lenn ci ay tool yoo xam ne sax yàqule nañu fa. Ñu xam le ne daal bëgg nañu ku leen ci dimbali. Ñu ànd ci leeral ak Ali Bandel Niang, El Hadji Li.
Ab ndox la buy ball ci suuf ti nga xamante ni mu ngi indi njombe ci gox bi fare ci commune bu Ndendory, mu gën a jege dëkk bi di Andiyari. Ay téeméeri téeméeri nag, xar ak béy faatu nañu gannaaw bu ñu naanee ci ndox moomule. Mu jur tey ji jiixi jaaxa bi tax ba kilifa yi dëkk bi di Andiyari woo taskatu xabaar yi ñu ñëw gisal seen bopp ampleur dégâts yi ba ñuy fëgg seen gémmiñ di sàqub ndimbal la.
Waaw, man Harouna Isaaga Sow fii si Andiyari. Yàgg nañ fii nag, kur bi yàgg na yàq fi. Daaw jéeg la commencé yàq fi. Daaw jéeg yàq na fii juróom-ñeenti nag. Taa boobu mu ngi commencé. Ren nag dañuy wax 60 nag ak juróom-ñetti fas. Mbas fas bi am na booy nampal, am na boo bàyyi doomam. Waaw, moom yëpp dee na fi. Kur bi moom lu ko naan rek de.
Du naan fii nag, naan fii rek ci ndox bi déedéet, day dem ba kilomètre wala 2 kilos mu commencé dee. Soo ko dee day wukk deret boo ñuul kukk, kenn xamul nu mu niru. Fii nag yàq na fi lool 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 lool. Kur bi moom picc sax su naanee de, soo ko roosee ay garab boo nga def si kër gi wala garab wala naana yëpp day yàqu. Kii bi day yàq rek, ndox bi moom kenn xamul lu mu niru. Dëkk bi yëpp dafa jaaxle. Gis nga yëpp ay ñëpp foofu lañ xendu démb, ñu def barrage, ñu def banamtel, yëpp mën ci dara. Ndox bi day jóge suuf day ci kaw. Ñu ñëpp di ligg nañ ko, ñu ñëpp mboolem pul yëpp foofu la xendu démb. Gis ngeen saako yi ko foofu. Léegi nag dañ ñaag dimbal affaire bi, ñu jaaxle. Dëkk bi dafa jaaxle lool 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 lool, xamu ci dara affaire bi nu mel. Jaax nañ lool, kenn ñi mun naan ñun foofu lay fanaan, foofu lay xendu. Par équipe lay def, ñi xendu ñi fanaan. Xam nga loolu moom day métti, sedd bi, tàngoor bi, xendu si kur, fanaan si kur dafa.
Bi ñu taataanee nag seen réaction ci mbir mi lay, sous-préfet arrondissement bu Wuro Sidi xamal nañu ne ñu ngi xaar résultat yi war a tukkee ci prélèvement yi nga xamante ni techniciens yi bokk ci service de l'élevage def nañ ko ci ndox moomule. Fii léegi boobu nag, maire Ndendory yi indi na ab grillage ngir ñu réaliser benn cordon de sécurité, lépp rek ngir kon mun a isoler point d'eau bi nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee fu ne.
Ginnaaw jéyee ji xewoon diwaanu Mbour, mu di benn waay bu duggoon ci bureau de change, soqi fak fetalam, am kom fa faat, amit beneen doomu aadama bu mu faat ci biti. Ñooñee ñàkk seen bakkan ci jéyee jooje. Gannaaw bi delluwaat nañu ci seen kër. Aw tiis ak naqar moom la ñuy dund ba léegi. Ndeye Mati Dieng, reportage ci Mbour.
Wetu école 3 file la ndem si yàlla si Njaga Njaay dëkkoon, di kenn ci ñi ñàkk seen bakkan ca marché central bu Mbour. Njabootu Njaay am naqar lool, di jooy seen doom jile ba léegi.
Ñooñu nga dégg ñu naan dañ leen fetaloon ci marché, sa doom ci la bokk. Moom moo nekk ci bureau de change bi foofu. Waaye ji dafa dugg si fekk ko fa moom rek, mu jox ko ay billets, ndekete ay faux billets la. Xaw ma dañu songoo, xaw ma daf ko wax, xaw ma lu mu demee noonu, mais dégg naan ci la waa ji génn fetal tiire ci kawam.
Ñaareeli nit bi ci ñàkk bakkanam onkat la dëkkoon. Donte naqar bi metti na lool, terewul njabootu Ngañ Siise ne bàyyi nañu lépp ci loxo Yàlla.
Metti rek, metti rek, metti rek, ndax it fi mu toll ak yaakaar yi nga xam ne moom lay kilifaam am ci moom, soxnaam si muy door a takk di am ak moom benn doom am ko ci moom, buñ la nee dee na, day diis lool, day diis lool. Waaye nag loolu lépp nag ci coobare suñu borom la. Ab jullit nag day nangu dogalub suñu borom. Bi mu agsee it, gëm naa ni lii suñu borom, gëm naa ni bis bi mënu ko woon a weesu.
Njaboot yi le kon am naqar ne dañuy sàkku yoon mu daal di def liggéeyam.
État defal li war. Suñu homme de tenue yi nekk fii, xam nañu ñu ngi def seen liggéey, seen liggéey lañ def, waaye tamit nañ ñu jàppale.
Jëye jile tax na ba nit ñi tàmbaliwaat di waxtaane mbirum peine de mort file ci Sénégal. Ñu bari sax daal di gis ne dañu war a tàmbalee doxal faat bakkan, ñu faat la yewit, ndax lu ni mel rek moo mën a jële lile ci dëkk bi.
Waa ji ñu ne moo def ñaawte foowee di Ali Kouyaté, fa mu dëkk di ca Kees. Ñi nga xamante ne ji am nañ luñ ci xam, yegg nañ ko Cheikh Anta Diop. Li ñu xam moo di dawalkatu Jakarta la woon. Cheikh Anta Diop, Sey Latir.
Ni ko ay xaritam waxe, am di jàmmam ak ay dëkkandoom ak ñi mu bokkal di liggéey dawal Jakarta fii ci Ngent, Alioune lañu ko daan woowe. Ginnaaw njombe li mu def fële ca Mbuur, ñetti nit la faat ak pistolet. Tey jii ñu demoon ci këram ga mu dëkk ngir fekk fa njabootam ak ay soxnaam. Waaye bi ñu dikkee ci kër gi de, daanaka waa kër gi seen xol neexul. Kenn ci ay soxnaam moom daanaka dafa taxaw ne nañu génn kër gi. Ci la sax tëju buntu kër gi neen du ci yëy yàbb ci. Alioune bi def njombe li de, fii ci diwaanu Thiès la dëkk, ci quartier Ngent, arrêt bi jàkkaarloo police Ngent bi, foofee la nekkoon ak ay àndandoom.
Ah, ñun dinañ ko gis, mais xam nga rek li ñu naan l'apparence est souvent trompeuse quoi. Noonu la demee, mais ñun am na yoo xam ne xamuñu ko woon ci moom sax. Am na yoo xam ne ça ne se fait pas. Loolu dafa ñaaw, dafa ñaaw. Ngir lan? Xaalis. Yàq der chauffeur Jakarta yi ci dëkk bi, te am na ñoo xam ne juste ñu quoi. Def lu leen neex. Am na yoo xam ne daal dafa ñaaw, dafa ñaaw, loo ci mën xam.
Soxna si ku ko jege la woon, nee na xaritam la woon, waaye musul xame benn yoon Aliou ci lu ñaaw.
Ki Aliou mii, man xam naa ko bu baax, parce que man ak moom dëkk nañu si benn kër, ne musuma xam day def lu bon, parce que wonu ma ko. Su indee fir wi, parce que Yàlla daf koy séddu ak sama doom yi. Mu naa ma maa ngi dem Mbuur, wante du ma yàgg. Su ma ñëwaatee lundi bi mu remboursé la transport. Ma ne ko déedéet, garaawu.
Kon bi muy dem Mbuur tàggu na la?
Wax na ma day dem Mbuur.
Da dem Mbuur.
Yoru comportement banti arrêt mu ngi fii fu mu doon fréquenté, foofu la doon gaare.
Ci Ngent gi.
Jabaram bu jógee la Guinée, sama xarit la.
Daanaka l'enquête bi nag ñu ngi koy wéyal fii ci diwaanu Thiès. Am na sax ñu ko jege woon, nekkoon ay dawalkatu Jakarta, ñoom it ñu ci bëri teg nañ leen loxo.
Jëye jeneen ju am ca diwaan bii di Kirène, ma nga ca diwaanu Diass, benn waay moom la ñu fa faat. Nee nañu cib toolam la ñu ko fekk, daal di koy coor ay jaasi. Jamono ji nag ñu bari ci askan wi foofee ca diwaanu Kirène jug nañu di wër ñi def ñawte foowe. Xibaar la bopp ñi ngi ko nangoo ci suñu ndaw la fa di Ndeye Mati Dieng, dees na leen ko toppal. Leneen ci wàllu xibaar, ngir fexe ba lu aju ci produit agro industrie yi ñuy jëlee ñu gën koo dooleel, waaye te fexe ba app bi muy jël ak diir bu muy jël ñu gën ko wàññi, lii sababoon kon ñi ci yëngu di seeti pexe yuñ ci mën a teg ak i jumtuwaay yu leen koy mën a dooleel. Cheikh Gane mooy président bu coopérative fédérateur des acteurs de l'horticulture du Sénégal. Ñu déglu ko, dellu si na ci projet bi ak Fatou Bintou Konté.
Projet bi, solo bi mu am mooy dafay gunge ñiy jël produit Sénégal, liy ñore Sénégal ci mbay, di ko yóbbu bitim réew, ak liy jëlee bitim réew ni ay jiwu, lu mel ni jiwu, di ko dugal Sénégal. Loolu daf daan ànd ak ay kayit yu bëri. Kayit yooyu, yi ci gën a jëmmal moom mooy li ñuy wax certificat phytosanitaire, waaw, boo xam ni direction de la protection des végétaux bu ministère agriculture moo la ko doon jox. Inspecteurs yi dañuy ñëw wër inspecté ba pare. Bu ñu inspecté produit bi ba xam ni baax na ba pare, léegi ñu doog laa jox certificat bi. Loolu nag foo jaar di nga jóg dem fekk leen fi ñu ne, ñoom di nga leen jóg ñëw fekk la fi nga ne pour gis produit bi. Te nit mën na nekk Ndar, wala mu nekk Thiès, wala mu nekk Dakar, wala mu nekk feneen, war ko soxla. Mu ngi mel noonu tam pour bu fekkee da nga war a jënd dara jiwu ci bitim réew, dañ lay laaj permis import, ndax ki lay jaay bitim réew jiwu mënul la commencer def dara te yónneewoo ko permis boobu. Permis boobu tam noonu lay demee. Boo ko doon def, foo jaar di nga jóg ba agsi, dem ba DPV du joxe ko fa, di xaaraat ba ñu joxaat la ko. Donc loolu nag moom la ñu yombal tey, nga toog fi nga toog, nga dugg ci plateforme yi, moo xam bii génn la, moo xam bii dugg la, nga am ko si saasi.
Étudiant yi nga xam ne ñoo cosaanoo Fatick te nekk ci université Alioune Diop bu Bambey mere nañu lool kilifa yi fekk baax Fatick. Dañoo gis ne ñoo ngi cib coono, ñu seetaan leen ci, amuñu fu ñu mën a dëkk, lu ñu lekk waxi nopp, dépense yu bari la ñuy def saa su nekk ngir mën cee génn, te gisuñu ku leen ci xettali. Ñu bëgg nag ñu dimbali leen ci ndax sonn nañu. Babacar Diouf, Ndonga Ndiaye.
Fayum lujaas bi seer na lool ci étudiants yi nga xam ne ñoo fekk baax Fatick di jànge université Alioune Diop de Bambey.
Kii wax na ne fii nii on paye 705 000 par mois, mais ëppoon na loolu. Amicale bi demoon na ba am quatre appartements, mais dañoo dem ba mënatuñ ci dara, ñu bàyyi beneen bi nekk ci condition yu métti, surcharge étudiants yëpp fii ci biir kër yi.
Sonn la ñu def, mënatunoo dékku dépense yi nga xam ne moom la ñuy jànkoonteel saa su nekk fii ci diwaanu Bambey.
Fay location, ñu ñooy fay ndox, ñu ñooy fay courant ak les autres charges accessoires, vidange kër, restauration, lépp ñu koy jël.
Li ci gën a doy waar, ñi nga xam ne ñoo leen luye seen kër ñu fay fanaan, dañ leen di xopp saa su ne ne dañ leen di génne. Moo ne de ñoom étudiants yi nee nañ ñii sax ñu baax lañ.
Maison yëpp te mënuñoo fay tamit bailleurs yi. Fi ñu nekk nii, pour vous dire vrai, am nañ 3 mois en cours yoo xam ne war nañ ko fay suñu borom kër. Kooku sax wax dëgg, on doit le remercier au passage, wax dëgg fa la, ndax dafa comprendre, xëy na xam ne ñun ay doomu Fatick, famille ñoo koy imposer pour ñu génne ñu. Mois bale passé dañoo naroon toog ba ñu génne.
Étudiants yi fekk baax ca Fatick jànge Bambey, li leen rek lañu bëgg, autorité yi nga xam ne ñoo fekk baax Fatick ñëw jàppale leen.
Ñu gaaw le plus rapide possible ñëw ñu en aide, ñëw ñu apporter des soutiens, parce que moom war nañ ko mën a def. Fii nekkul amicale Fatick kese moo fi nekk, les autres amicales sont là, beaucoup d'amicales ici, leur autorité ñoom ñoo leen di fayal seen location. Am na ñoo xam ne sax seen ticket seen autorité ñoo leen ko yoral.
Seen lim fi mu toll nii weesu na 200 étudiants yi nga xam ne ñoo nekk gum Bambey. Foog nañu ne duñu mën a gàttandu ñi nga xam ne ñooy nouveau bachelier yi nar a jóge Fatick nar a jàngee fii ci Bambey.
Babacar Diouf, jaajëf. Mbokk yi di jërë ngeen jëf ci ànd bi ak télévision Futurs Médias. Fii la ñuy yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Mbokk yi, yàlla ñu yàlla doolu jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.